Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy suivre fii ci Medina TV. Mbégte la ñuy am jàkkaarloog le docteur di docteur laa ko tuddee. Tabaar fakàlla, tey mu sañse lu rafet, une première, mu sol grand boubou ba pare.
Première fois
Waaw, grand boubou ba pare jox ñu ko en exclusivité. Lii moom day wane ne toujours que Medina TV
Dama ko leb sax.
Day wane que ne Medina TV këram la. Tey nag ñu ñëw fii ci këram ci guddi gi nga xam ne nii tey amoon na làmb ju mag joo xam ne ni moom moo amoon fële ca arène nationale, mu opposé woon diggante Siteu ak Balla Gaye 2. Mais balaa ñuy dugg ci loolu, dañu toogoon fii di def benn émission benn jour, docteur def benn révélation bu rëy. Mu ne ñu am na benn mbër bu mag boo xam ne ni dafa feebar te dafa am problème mu te moom Bu siiw.
Bu mag, bu siiw. Ma ne est-ce que gënul siiw ci mbër yi?
Waaw, émission vidéo boobu mi ngi fi te dinaa ko génnewaat incha Allah rabbi. Loolu nag te moom mii moo ko mën a faj, moo waral ñu daw tey lu mu guddi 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 war a jàkkaarloog docteur ak grand boubou trois pièces bu rafet bi. Li moom daf maa jotul rek, mais sinon moom.
C'est la première fois de 15 ans solo ma grand boobu, Yàlla xam na ko.
Waaw docteur, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Di la fay, sëñ Saliou, di nuyu Samba Sow, di nuyu sama soxna yi, di nuyu téléspectateurs yi, di nuyu am di jàmm yi.
Docteur, waroo di gëj di sol ah lii moom.
Lii de ça fait 15 ans solo ma ko. Xam naa li ma ko musul sol ci vidéo moo tax mu neex la rek. Waaw, mais dama ko leb sax de, fay gu ma ko sax de.
Mais macha Allah, macha Allah, rafet na trop. Docteur, tey mu am benn làmb ju neex boo xam ne ni amoon na.
Lamb jigéen neexul.
Ah, li tax nga ne neexul?
Ah, lamb ji neexul parce que benn mbër moo bëre ak benn waay rek, waaye mbër bi bëriwul ak mbër.
Ah bon?
Balla Gaye ñëwul quoi, mbër bi ñëwul, Balla moo ñëw rek. Avant tout d'abord may féliciter Siteu. Yàgg naa ne Siteu sama rakk la. Yàgg naa ne ci ñu ko yar laa bokk. Moom xam na kër commissaire Diallo. Daan nañ fa fekkante, muy toog di ma ataayal, ñuy ataaya di naan. Temps boobu ñoom nees ñoom fëgg la dañoo xewoon.
Waaw.
Ci suñu wetu kër gi lañ doon, ci booru géej gi lañ doon sport. Nees gaare ndeysaan benn Mercedes am ci buntu kër gi. Donc yàgg naa xam Siteu. Am na leen sax lu nekk sama diggante ak moom loo xam ne mun ma ko wax ci télé.
Ndeysaan.
Mais am na Solution TV moom a njëkk interrogé ci combat bi, man leen y a pas match entre Balla et Siteu. Balla da koy duma duma yu metti, dóor ko. Mais nag waxuma ko ci vision, déedéet. Dama xam ne rek Balla moo ko ëpp doole, moo ko gën a professionnel, moo ko gën a gaaw, moo ko gën a fluide et tout ça. Avant may wax nag li ñëw ci li xew tey, je réitère encore samay félicitations ci Siteu. Ne supporter Siteu nag, waxuma ak Siteu, waxuma ak yéen, man Balla Gaye laay waxal. Siteu kenn gënuma ci moom, kooku moom na leer. Boo leen xamee Siteu léegi ngeen ko xam. Avant sax may dugg ci Balla, may ñaax Siteu, comme dafa am mbooloo bu ko topp te ñu bëgg ko, gëm ko, nee nañu moom la ñu gëm, na yar xale yi. Siteu, yow ak mbër yu mel ne yow, bu leen yàq réew mi. Réew mi, jeunes yi ñooy avenir réew mi. Li ma gis ci mbooloo bi la topp tey di yóbbu stade, xale yu ndaw di saaga ay ndey ay baay, c'est pas beau. Ba caméraman yi di mujjee di couper son, ay xale yu ndaw yu amul 10 ans di saaga ay ndey, di daggalaat ay baay, di saaga ndey yu Balla Gaye. Lii de sport. Bàyyi leen booy yi ñu jàngi, def leen ay sensibilisation, booy gëm cahier ak bic, booy gëm exercice. Bàyyi leen di gëm la booy ngemb. Tey kër goo dugg ci jàmm gën, booy yaa ngi tekk ngemb, booy 5 ans loolu la ñuy foowee. C'est pas beau. Man samay jarbaat yépp jàmm gën lañ nekk, Siteu lañ supporté. Am na beneen mbër bu dëkk ci quartier am, koñam yëpp booy yëpp ay mandi, ñii di quinze, ñii tux yamba. Et j'appelle les autorités aussi ñu ubbi ñaari brigade gendarmerie, police à Diamaguène. Veiller aussi sur ce quartier là parce que benn pomme de terre bu pourri mun na yàq sac bi yëpp. Sakantuma tout un quartier de vandales et de vandalisme.
Ça, j'alerte. Lii fu mu jëm baaxul. Bu dee lii mooy làmb moom, bu yeboo ñu dagg làmb bi, ñu yàq, ñu arrêté ko. Des jeunes de rien du tout, 4 ans ba 12 ans, gëmuñu lu dul làmb, jàngiwuñu. Combat bu desee un mois, kër Siteu la ñuy dëkk. C'est pas beau. Ku waxul dëgg wax fen. Ñu réew mi moo ñu ñor. Siteu bu amee ndam, këram la koy yóbbu. Balla Gaye bu amee ndam, këram la koy yóbbu. Man naroon naa def intervention à chaud, mais bi ma gisee Balla Gaye toog ci fauteuil am di manipuler téléphone am di ree, ma ne mais ñi jaruñ supporter, jaruñ ngay ree sa bopp. Alors qu'il y a des gens 3 jours lekkuñu naanuñu ngir ñoom, yéen ngeen daanu ba pare di ree. Te gisuma ci kenn di masaw supporters yi, kenn. Ñaata nit a daanu stade? Ñaata xale yu jigéen ñoo xam foofu?
Bëri na.
Amul kenn ku intervenir ci ñoom di masaw xale yi. Lu ko fi jar ci làmb? Làmb rek lu ko fi jar? Lu ko fi jar? Sport dong la, jaru ko ba nit ñi sax di noonu. Te xam naa ne bu nangoo nekk ambassadeur xale yi di sensibiliser, di dugg ci quartier yi, bu dugalee loolu seen bopp dinañu nangu. Yow barkaati dem xaw ma barki dem bu veillu combat Liss Ndiago, ñëw nga sama kër veille bi. Loo gis ci tali bi?
Effectivement.
Ay booy taxaw ci tali bi di daaneel scooter jàmbur, di dóor, di jamay paaka borom scooter, di nangu seen scooter pour mën a dem stade ak scooter yi. Est-ce que c'est beau? Te réew mi kenn jógu ci. Ku waxul dëgg wax fen. Dans quel pays nous sommes? Langage violent et vulgaire. Face to face, Siteu Balla Gaye, c'est pas beau. Siteu, Balla sa mag la, sa nijaay la sax. Même bu dee da ngeen di jaay seen combat, saag yi mënoon na ñàkk. Ah, donc je vois, parce que mag bi dee saaga moo tax xale yi di saaga. Man ragaluma leen, ah, ragamu man dem, man mii ma ragal mbër. Mbër mooy lan ba ma koy ragal? Wala booy di jaay banditisme fu ñu toj, maa leen gën a bandi fuuf, gën leen ñeme, gën a réew, gën leen kayit fuuf, gën leen naani drogue. Nee naa leen balaa ngaa réew da nga am dalil, am xam-xam, am. Ñun jàmm gën gi ñoo ko sos 1990, ñu ngi jàmm gën. Boobu jàmm gën tali yi dañoo set wecc, suuf su xonk ngay gis, pas comme tey foo romb ay ndox yu ñu tuur du ko salte, n'importe quoi. Kenn bëggul dëkk jàmm gën tey. Man kër imam Thierno Ndiaye laa dëkkoon. Imam Thierno Ndiaye tuddee nañ ko sax koñ. Sama sœur mooy sëy foofu, moo tax ma ne samay jarbat yëpp jàmm gën lañ nekk. Am naa benn sax jarbaat boo xam ne gaañu na, Siteu xam na ko. Bu desoon une semaine combat Siteu, foofu la doon fanaan di dawal moto, munul charrette mbëkk ko mu dee. Et c'était notre espoir. Revenant sur Balla. Balla, neewoon naa la bi ma ñëwee sa kër, nee naa la bul fontoo say supporter, bul ñu fontoo combat yow ak Boy Niang. Dañu la doon yee ñëwal entraînement yi, nga ne maa ngi ñëw, ngay continuer di nelaw mel ni Ablaye Diallo. Neewoon naa la bul fontoo nit ñi, duñ say morom, respecté ñu. Bi ma nekkee Dubaï mois de mars, nga dem UNICEF, wax nañu téléphone, yaa ma interpellé sax, nga ne léegi am na message yu ma la yónnee, nga yéex ko gis. Lu ma yow sa feebar boobu, bi ma ñëwee sa kër, Abu Sefa seede la, vidéo yaa ngi fii. Bul fàtte ne liñ doon waxtaan yépp amoon na ay boy yoroon seen téléphone di filmer. Ma xam sa feebar, nga ne yàggoon nga ma bëgg a gis, mais comme man adduna bi yëpp a ma ragal, ñëpp a ma bëgg, ah man ñëpp a ma bëgg a gis, mais dañuy naan dama tàng, xaw ma kilifa, xaw ma quoi. Boo nekkee kilifa wala nekk nit bu mag, xam nga da ngay naan su ma ñëwee dama lay réduire à zéro, loolu ngay ragal. Mais quand même man gentleman la, gentleman la quand même. Donc ministre yi ak kilifa yi ragal, xam naa am naa benn sama benn xarit ministre ne balaa muy nekk ministre mosoon na fi ñëw di faju, ñu daje ci avion, mu ne ma Moussa ñëw sa kër, Nga toroxal ma 15 minutes. 6 heures ba 11 heures la rang. Ah mais léegi les données ont changé. Boo leen bëggul rang, bëgg maa gis lu gën a gaaw, ñëw leen Yoff. Mardi, mercredi, jeudi ci ngoon. Mardi, mercredi, jeudi ci ngoon. Immeuble Ecobank. Premier étage, man maa fa nekk. Mardi 15 heures, mercredi 15 heures, jeudi 15 heures, tous les mardis, tous les mercredis, tous les jeudis, ñëw leen foofu ma faj leen.
Mooy immeuble bu weex bu jàkkaarloog tali bi.
Waaw, ñu bind ci Ecobank. Yoff booy dem aéroport.
Dend ak Almahdi.
Voilà.
Jàkkaarloog moom.
Voilà. Mardi, mercredi, jeudi, je répète. Ngoon 15 heures ba 19 heures. Yeneen jours yi maa ngi Petit Mbao. Man téléphone kenn mënu ma si jot. Waaye boo ñëwee di nga ma gis. Lu ma mënul digérer mooy nga may won ne kilifa nga. J'aime pas entendre ce mot là. Woo sama secrétaire naan xam nga man kilifa laa. Non, bu ma wax loolu. Garde ton kilifteef pour toi. Boo yem, boo kiyee rek, boo nooyelee rek, boo ñëwee man ma def la kilifa. Mais boo ma wonee kilifa balaa nga àgg ci man rek ma wala doo dara te yaa ma soxla, soxlawuma la. Dégg nga bu baax. Bul ma woon aussi am nga alal, parce que lu fi waaye am bu ñëwee ci man fii la, fii mooy garage bi. Bu ma woon aussi sëriñ nga wala da nga am xam-xam, boo amee xam-xam ci man ngay teer. Dama jàngal fu kenn lu kenn jàngul toog nag. Yëfu sëriñ laa gën a bañ ci àdduna. Balaa maa ñëw ci Balla, seetkat yi noppi leen, ay fenkat ngeen, maa ko wax yonent bi neen képp kuy seet fenkat nga, boo waxee tombe ci, boo waxul tombe ci, fenkat nga. Ay su kii daanoo mu dagg sama kurus, yéen yéenay Yàlla. Deux vidéos ngeen di def. Vidéo ngeen wax kii mooy daan, vidéo bu leen ngeen naan kee mooy daan. Ngeen dugal ko mu am quelques vues ngeen coupé. Ba après combat ngeen xool kan moo daan ngeen replongé ko. Ku gëm seetkat rek dof nga. Et puis dama gis ne léegi dañuy ñëw sax encore di leer yëf yi naan combat dañ koy wëlbati. Ah waaw d'accord, combat yi bu ba ñu wëlbati ko 100 fois, yow da nga ne diw mooy daan, xanaa donc yow doo gisoo, yow gisoo wëlbati bi ba ci fin bi. Léegi kon looy wax yow xamoo dara bi yem leen. Boo leen xamoon dara doo leen toog ci télé yi wala ci YouTube. Da ngeen di xool ban tuur Yàlla ngeen di wért ak nu ngeen di def ba àdduna yëpp fekk leen fi ngeen toog. Comme yéen mbooloo rek ngeen soxla, li ngeen tax ngeen di génn télé yëpp pour nit ñi ñëw dong la. Gis naa benn sëriñ sol tengaadam 20 000 lay laaj seet, xamul dara. Dara la xamul.
20 000 francs.
Buy wax naan di ko jiñ ci Sëñ Touba. Lu mu wax minute bu ne mu prononcé numéro am téléphone. Xam ko kay day jaay boppam. Pib lay def. Su ma xamoon, su ma fàttikoon turam sax ma jaar ci turam parce que ragaluma ko, du dara. Di wax ay xawaatim yi, ay musallasa, ay murabba, ay nangam. Démb laa ko doon déglu. Man amuma temps sax déglu con yi. Su may sangu rek ma def vidéo bu guddee moom damay mel ni kuy sangu rek teg ko di déglu. Lu mu wax waat. Te ne moo daq seet ci àdduna bi. Après mu naan nit bu nekk da ngay seet d'abord bu dee kurus bu nga koy ñaanalee, lépp ci Alxuraan la, lépp ci tuur Yàlla, da ngay fen. Munoo ñaanal kenn mu nangu parce que seetkat nga. Fi ngay seetee 40 jours boo jullee Yàlla du nangu sa julli. Ki ngay seetal 40 jours Yàlla du nangu jullam, da ngay fen. Mun leen fi gën a muus kenn. Sa tengaade ak say yére yi ngay sol mètre 600 francs. Tojoo fenn, sa fauteuil bu 2000 francs. Duul. Bàyyi leen nit ñi seen fétichisme yi ak seen charlatanisme. Vous nous foutez la paix. Pourquoi Sénégal ñëpp ay sëriñ lañ, ñëpp ay seetkat lañu? C'est quoi ce mensonge là? Dëkk boo xam ne saaga fen, saaga fen, ñetti nit ñoo fi nekk: ku lay nax, kuy jéem a nangu li nga amut, ku lay fen. C'est-à-dire ku lay wor, kuy jéem a nangu li nga yor, ku lay wor, kuy jéem a nangu li nga yor ak ku lay fen. Lii mooy Sénégal léegi. Kenn ñemeetul kenn, kenn wóolatul kenn. Yow nee nga sëriñ nga, da ngay seet. Xam nga asmaa'ul husna, loolu nga wax. Aaji boo am da ngay seet ban aaya la toll. Yaa ko wax, maa la dégg. Nga xool nit ki, Ibnu nit ki. Bu dee jigéen nga def bintu nit ki, fulaan bintu fulaan.
Yow loolu boo koy def mënoo seet rek ban tuuru Yàlla ngay wird, benn rawxaan indil la ay millions par jour, te loolu am na.
Waaw, moo gën a gaaw.
Wala nga xool ban tuur ngay jaamoo Yàlla, nit ñi rang la matin jusqu'au soir, fekk demoo di fay ay publicité, di fay ay vidéo YouTube. Fenkat nga. Sama jabar xam ne tuur bi sax bu ma mënoon bindal léegi ma wax ko ci kaw. Kon moom nag moom daa ragal te bëgg a jàmm. Man moom faalewuma yooyu. Sëriñ du génn YouTube, sëriñ du génn télé. Koo leen gis mu génn YouTube wala ki, billahi dañuy duul. Sëriñ kuy sëriñ sëriñ wala di ñaan yor suuf da ngay fen. Li ñuy def ci suuf bi ramli la tudd. Yaay def say baaraam def nii def nii def nii def nii def nii, bii dugaat tuuti, bii ëpp tuuti, nga defaat ba kat yi mot, nga génne fa kat tomb, kat kat kii, kat kat paramètre, nga defaat kat kat paramètre, nga defaat kat kat paramètre, nga defaat kat kat paramètre, mu def kat yi génn. Baytul nafsa ngi foofu. Nga dóor kat kat yi nga génne ci yeneen kat, baytul matli bi génn foofu. Nga dóoraat kat yi génne deux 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 yi génne benn, loolu la ñuy wax baytul axir. Yow sa loxo nga defee seet bi. Léegi tomb yi dafa am bi ñu naan Ibrahim, bi ñu naan Souleymane, bi ñu naan Moussa, bi ñu naan Isa, bi ñuy naan Ayub, bi ñuy naan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi ñuy naan Abubakri, bi ñuy naan Idris, xam nga, bi ñu naan Nuuhu. Loolu lu ñu bind ci kayee la. Boo tombee beytul aaxiri bi lii, wala beytul matla bi lii, wala beytul awwal bi lii, lii lay tekki. Mais lii tombee ci Idriss ak man bokkul waay, on est même pas de la même génération. Arrêtez vos conneries. Ramli dafa am lu muy wone, lu petaaw dul wone. Petaaw dafa am lu muy wone, lu ramli dul wone. Nee na elmul nujum da ngay fen, borom tàngaade bi da ngay fen. Elmul nujum kenn du ko jàngale. Ceerno Samassa mu rabbi ki nekk Matam kese moo koy jàngale, te dafa dindi kafaarwaat bi. Da ngay fen te kenn gisula fa. Donc boo nee da ngay seet astrologie, da ngay fen, maa ko wax. Te seet boobu même tubaab bi dañ koy def, mooy horoscope bi ngay gis. Gémeaux, Cancer, Lion, ñi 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 ñi. Est-ce que day tombe? Parfois mu tombe, parfois du tombe di. Yëpp ay hypothèse la. Arrêtez quoi. Ma tëjee ko, Yàlla moo ne laa yaalamul xaybi illa Allah. Kenn xamul lu nëbbu ku dul Yàlla, kenn xamul suba ku dul Yàlla. Léegi da ngeen bëgg a fenloo Yàlla. Moo tax man leen duul. Ku jëm fenloo sama borom, ma fenloo la, fenloo sa ndey. Xamoo leen dara, may leen nit ñi ñeex, doo leen dara, doo leen tus. Yéen a ngi 50 millions de problème, ngeen naan da ngeen mën a régler problème nit ñi. Da ngeen di fen. Ku ci weddi seetkat, ku ko xaw ma, ku ci gëm seetkat, piège leen ko. Bu dee jigéen buy sëy rek, wool seetkat bi nga ne ko man de 10 ans ngi ni mënoo fexe ba am jëkkër. Ku ci amay doom rek, piège ko nga ne ko man bi ma sëy ba tey maa ngi ak 10 ans awma doom. Ngeen xool, dañuy tërëral rek, dañuy fen rek, fen rek la ñuy def, fen rek. Sarax comme ñëpp dañoo xam sarax daa baax, day fànk lu bëri. Léegi sarax yi aussi dañ ciy wax pour ndax nit ñi. Nit daa war a xam saraxam, nit daa war a xam nit basé wul ci benn sarax. Jour bu nekk dafa am saraxam, même jour bu nekk dafa am heure bu ñaan di dem. Tey par exemple dimanche la, ñaan diggante 6 heures ak 8 heures lay dem, selon le temps qu'on est aujourd'hui, parce que ñu ngi julli fajar 6 heures moins. Bu dee lundi la, diggante 8 heures ak 10 heures la. Bu dee mardi 10 heures midi la. Bu dee mercredi ci heure tisbaar bi la. Bu dee jeudi une heure temps la yor, une heure avant takkusaan la. Bu dee ajjuma dafa yaatu, diggante takkusaan ak timis la. Bu dee samedi dafa gàtt, 7 minutes la boo jëlee timis. Te heure yooyu ñooy heure sarax aussi. Arrêtez. Ñi xam dañoo noppi seen li ngeen di tiitru nii asrar. Xam nga xam-xam bu tuuti tooke la, dañuy jàng lu tuuti rek dof. Yow naa naan sëriñ nga ak sa tàngaade, amoo benn nuurullah, benn nuur amu ko, amul benn nuuru diin amul.
Ma ñëw ci Balla. Balla bu ñu fonto, ma wax leen tey Balla dafa am ñaari, bon, benn feebar bi moom xam naa ko, mbër mënu ko am di bëre. Hernie discale la amee, nerf bu coincé ci ndigg bi, nerf bi dafa kepp fii, bu keppoo la ñuy wax hernie discale. Booy faju bi ñu keppaat ko mu nekkaat nerf sciatique. Tubaab sax nerf sciatique rek la koy tuddee. Ñaari solution la ci tubaab am: massage wala opération. Su ma gisoon dossier médical am wala ma koy faj, duma ci wax, duma tudd feebar bi, moom moo ma ko wax këram. Ma ne ko yónni ma examen yi parce que du ma nangu di faj hernie discale gisuma say résultat scanner. Mu wër ko wër ko ba sonn. Dégg nga wala déggoo ma?
Dégg naa lu baax a baax.
Yow yaa ngi yor hernie discale, munoo yëkkati lu ëpp 5 kilos, moom ay barre de fer la yëkkati, munoo dem. Xool leen nu est-ce que tey mënoon na bàkku? Mënu ko woon parce que ni mu doon tourner nii mënatu ko. Ma xamal leen ne loolu ëpp na 2 ans, xaw ma 3 ans bi mu ko amee. Boo leen di fàttaliku ni mu doon tourner nii bu bakkoo, géej na ko def, non def na 3 ans defu ko. Contre Modou Lo la tourner tuuti, boo divisé woon tournoi bi yëpp 12 secondes, 3 secondes la ci tourner, muntu ko. Te hernie discale bi man kese maa ko mën a faj. Dégg naa Abou Sefa ci vidéo am dinaan mën na ko faj même jour, day fen. Abou Sefa, nga baal ma nag, sama xarit nga, munoo faj hernie discale ci benn fan, munoo ci benn fan, arrêté bu leen fonto nit ñi, wax leen dëgg. Yow doo médecin, doo sëriñ, wax nga ko sax ci vidéo bi. Respecter les gens quoi. Après nag nga génn tontu boo xam tontu mu génnaat tontuwaat la rek mu saf-saf na saf mondial. Munoo ko, xaw ma sax loolu dugal ci làmb, génn ci làmb ji. Yow doo mbër, doo entraîneur, doo sëriñ. Man c'est-à-dire ñi may gis ci di wax ci làmb yëpp ni noonu la quoi. Du ñu ay sër, du ñu ay sëriñ. Sëriñ sax moom gëwuma ko ci làmb. Balla Gaye indi la affaire sëriñ, surtout li mu waxoon yëpp def na ko di. Naa la noq, noq na ko. Naa la duma, duma na ko. Naa la daan, daan na ko. Rus naa Balla, rusloo nga ma tey. Balla fajul. Aziz Ndiaye indil ma Balla ma bu leen ñëw, bu leen sax ñëw, bu leen ma fay, na jël garab yi faju. Problème bi koo may garab aussi du ko naan, du ko respecté. 4 fois 4 semaines, 16 semaines nga wér définitivement. Te boo jëlee moitié bi 8 semaines, c'est fini. Nerf bi lu mu keppoon dañ na, bu dee L4 bi duggaat na place am. Après nga traité tous les cinq nerfs, L1, L2, L3, L4. Loolu yombut. Loolu xam naa ko bu yàgg, soxna si xam na ci dara. Munoo am hernie discale di sëgg. Man am naa hernie discale, mais légère hernie discale laa am. Keroog makk dama doon defar samay valise rek mu coincé, une semaine nekkuma nit. Te bu légère bi yor, moom bu garaaw bi la yor. Nu muy yëkkatee mbër, nu muy yëkkatee sa poids, nu muy bakko, ce n'est pas possible. Gis nga leen, gis leen doxin bi. Moo tax ma ne la sànq hors antenne, Balla ñëw na mais mbër mi ñëwut. Tey dafa ñëw dugg ci stade bi mel ni Abdoulaye Diallo, léppam noir, sol noir fumé. Yow kay tey moom man am man ndekete lii sama combat la woon. Au moins ma daan ko parce que mënoon naa ko daan. Au moins ma mës a daan mbër quand même une fois. Oy waay, yàqal nga ma Aziz, man nga waroon jox contrat bi. Ku bëre ak Balla tey da koy daan parce que nekkutul en forme. Balla daa feebar bu mu bàyyi nag.
Kon bokkoo si ñu ko.
Non, Balla desan lu bëri. Technique baa ngi fii, courage baa ngi fii, xarañ baa ngi fii, gaynde gaa ngi fii. Balla, il est un homme sérieux. Balla ku bëri respect la. Balla Gaye ku bëri. Yow dem nga léegi-léegi këram, filmé nga ko, yéegu ko parce que man xool naa ko léegi-léegi. Am na bi muy jóg ci fauteuil bi, dafa ne caméraman bi wàccal na sa caméra ngir Yàlla. Xam nga lu tax mu ne ko wàccal? Parce que xam naa bëgguloon adduna bi gis muy soox. Yaa ma yónnee vidéo bi.
Yaa filmé lii léegi léegi Balla këram mu ngi nii di soow. Yow mbër naka lay amee problème ndigg, am problème genou di bëri? Dinaa duma yàq bés bi, yàqoo bés bi, waaye ñun yàq nga suñuy nelaw, yàq nga suñuy reer.
Est-ce que du encadrement bi?
Man musuma supporter sax mbër. Man li ma xamante ak moom moo tax ma supporter ko. Nii la tey laa xam ndeke di supporter daa métti. Tey laa xam ne supporter dafa métti. Siteu, je n'ai rien contre lui, sama boy la. Bu doon bëre kenn moom laay supporter. Xam nga wax naa la ci vidéo bi keroog ma ne la Siteu sama boy la, même tey bu ñëwoon laaj ma kii lan la feebar du ko xam. Parce que secret médical dafa am. Con yi nag dañ ne secret médical te yaa ngi wax feebar jàmbur. Loolu du secret médical. Du sama patient, gisuma dossier am. Daf ma ko wax te xam naa ne li mu dem France munu ko faj loolu. C'est pas possible, kenn faju ko, munu ko. France munu ko faj, États-Unis munuñ ko. Man maa ko mën a faj. Ñi nekk Europe man maa di faj hernie discale. Ñi toog 6 mois génnuñu seen néeg. Billahi alladi laa ilaha illa huwa maa di faj. Barke alxuraan. Du ma la opère, du ma la defal massage. Garab ngay naan nga wér. Dégg nga wala déggoo ma?
Kon Balla
Daf ma leer ne aucune médecine au monde mënu ko faj bu dul sama médecine bi, naturothérapiie may def. Mocc taxul mu wér. Léegi yow boole ci loolu nga dem nga def 100 mètres sa genou craqué ci dose yu métti. Xam nga nee naa la mosoon naa di naan damay sport, boobu laa gëj sport 2006. Ma ne damay dewi, ma dem dewi rek ci àll lañ nekkoon Gabon quoi. Nga ma gis xam àll bi c'est rare nga gis jigéen bu rafet quoi. Léegi dafa benn hôtel bi ñu ma dalaloon nag, benn xale bu jigéen bu rafet moo fa nekkoon, copine tubaab bi moom hôtel bi la sax. Ma seen ko rek ma ne dama koy dosé quoi, naan ni ma ne nii rek genou bi foq. Foofu la sport bi yem 1 minute 30 secondes. Boobu ba léegi dawuma.
2006.
Moom tamit tey da doon dosé ba foq.
Balla.
Ah tey gentleman bi moo ñëw di mbër bi ñëwut.
Wax te jantal bi ñëw.
Am na ay reporter doon ne tey Balla solo ngemb fii solo ngemb. Yow mës ngaa gis Balla di mu ñëwee tey? Est-ce que mbër moo ñëw? Yow bokk sax dañ laa bokkul.
Waaw.
Supporter sax dañ doon yuuxu jógal, yow bul ñu fonto jógal. Balla dugg ci lamb bi mel ni benn jeeg buy dugg. Man kay damaa foog daa ëmb sax. Bu góor doon ëmb de ma ne ko daa ëmb. Ma gis ween yi ma ne ko kii xanaa entraîné wul. Balla bul ñu fonto, du ma sa morom. Yaa tax may supporter mbër. Da ngay nekk nit ñu ànd. Nekkoon nit ma fekk la fa dóor la ay kur feñ. Yow moom tey da ngaa yomb dóor. Nekkatoo gaynde de, suuri nga, suuri suuri jinax maa ko wax. Vraiment nag kii saaga na ma, xas na ma, wax na ma aji maas la, dóor na ma. Kenn musul gis Balla di génn saako, tey laa ko gis. Kii du loon reculer, reculer na ba génn saako. Ay Balla lii lan la? Du ko fi jar, munoon porter malade.
Mais est-ce que nekkuloon ay tegtal yu comme?
Bu ñëwoon sax man ma defal ko certificat médical mu bañ a bëri. Te mbër yi xam naa ci ñu bëri ñu am hernie discale. Billahi mbër yi ñaar yi la ñu am, hernie discale, hémorroïde. Te billahi alladi laa ilaaha illa bu ñu bëggee si man rek la ñuy jaar ñu wér définitivement. Man du ma waxantu, dama yor lu wér lu wér lu wér laa yor. Man du ma sëriñ garab, damay fajaate. Man duma faj ko dul wér. Ku toog nag foog ne pënkal nga wala kilifa nga, yaa ma gën a kilifteef, di toog di xaar man ma lay fekk si. Non, door nga sa loxo ci gaz. Président de la république sax amul maqaama koy tontu. Woo man pour samay liggéey de laa wax, man may ñëw di ko faj, kenn amu ko. Président de la république des États-Unis Donald Trump amul maqaama boobu. Yónnee ma avion Spécial pour ma ñëw faj ko, même bu dee colopathie kese, billaahi duma dem. Man damaa am fulla ci li may def. Comme kay su ma la bëggee gis audience lay bind, bu ma bëggee gis yow tamit di nga sonn. Nit fulla, nit fulla,
Lu wér.
nit day am fulla.
Macha Allah.
Benn sëriñ bu mag gaañoon léegi, xalif la sax, moo amoon AVC, amul fu mu demut. Sëñ Abo fexe ba yóbbu ma fa. Ma ne ko man du ma fekk si kenn. Sëñ Mourtala woo sëñ Abo, jàppale ma rek na dem, jàppale ma, man maa ko ñaan, ma rus.
Ndeysaan.
Ma dem yóbbu lu mu war a naan pour une semaine xaw ma 2 semaines. Ma ne ko de gis nga ñëw naa, jox naa la garab, di nga gis résultat dans 2 semaines. Soo bëggee continuer sa faj nga ñëw fekk si ma. Mu ñëw ba Dakar fii, bi mu gisee lu mu musul gis, ñëw fii toog di woote téléphone pour man ma ñëw fekk ko këram. Xaw ma HLM la dëkkoon, xaw ma lan. Ma ne billaahi lazi barke Sëñ Tuubaa du ma ko fekk si. Barke Sëñ Tuubaa maamam du ma ko fekk si, moom mooy fekk si. Mais xalifa, ma ne ko man tam xalifa la, moom moo soxla faju na ñëw. Léegi gaañu na ndeysaan. Kii mun na la may milliard bu wéree, ma ne damaa soxla milliard. AVC 40 000 lay jar, bu paree ma faj ko neer yi mënul bouger, neer yi 120 000 la, man na ma fay sama xaalis rek. Man damaa faale milliard, man sama 1000 francs bi ma gënal 50 milliards de dollars. Man damay foog ne adduna bi yëpp maa gën a riche. Sama 100 francs bi tegu ci table bi moo ma gënal alalu Elon Musk. Dégg nga ma di? Donc lii moom lu may seedal Balla la, dafay amee hernie discale. Boo leen xoolee, xoolaat leen Balla bu baax a baax a baax, munul bouger, Balla munul tourner, Balla munul yëkkati ko, munu ko. Même sàng bi mu naan nii gëmu ko. Boo leen xoolee même démarche am, pied droit bi demut. Dégg naa wu seewaay di naan day nagam, nagamul, nagamul de, ça tire et crampe bokkut. Te bu yàggee ci moom benn tànk bi day sut benn tànk bi. Bu yàggee aussi xamul ne day am discolopathie dégénérative, c'est-à-dire day dem ba yàq yax bi déformé wu. Boobaa nag double faj lay faj, day faj neer yi, faj disque bi pour mu amaat encore yukk, pour disque bi encore dundaat. Dégg nga wala déggoo? Donc hernie discale moom nga xam ne Europe sax fii la ñuy faju.
Ku si bëgg mucc nag, docteur?
Ku si bëgg mucc, da ngay bàyyi di seere ba pare di yëkkati lu diis.
Mucc.
Gis nga mbokk yi di faju fii nekk Europe, seen saag yi ñuy kii yi ñuy yenu di def été moo ni jox loolu. Boot lu diis, taxawaay bu yàgg day joxe hernie discale aussi. Même am na ay gendarme yu am hernie discale parce que daal yi dañoo diis te li ñuy taxaw dafa bëri te dañuy boot ay saag. Même di serré di toog lu bëri doo bouger, non seulement loolu day jox hémorroïde mais day joxale hernie discale aussi. Donc yaay xam rek, bul nangu di serré di yëkkati lu diis. Am na ay jigéen yuy toog seen kaw jëkkër di yaraxal, fekk yow da nga am problème de constipation, hernie discale ngay mujjee, dootoo yaraxal. Te boo feebaree ba mënatoo dara nag, jëkkër ji sànni la dem wuti ñaareel wala fase la. Boo dajee ki ñàkk jom ki def benn femme, une très belle femme, jëkkër ji ne ko écoute, mënatoo, dama lay fase ma indi keneen. Mos naa ko wax ci benn vidéo, jëkkër ji di ko doon tëddee H24, même bu femme bi di julli, moom du julli, day toog yàmba rek. Même femme bi bu julli da koy kii, c'est pas bien. Yàq doomu jàmbur ba mënutul sax téye saw, jox ko hernie discale, mënutul téye saw, yàq diine jàmbur. Ma ne ko lu tax ngay nangu? Mu ne sëy diine. Ma ne diine sëy, yow kay yow soxna nga, doo objet sexuel. Góor bu bëggee def jabaram objet sexuel, jabar ji na bañ. Yow reeraloo ma, réeruma lu am maana te nga yor ko, Nga dem lekk sa dibi wala sa forox caaya, ñaar fekk ma ci lal bi reeru ma, som bi laa reere, nga bëgg maa bërëng bërëng ci lal bi guddi gi yëpp, maa bañ. Après ñu ne waroo bañal sa jëkkër. Eh waaye yaa ñàkk jëm, yaa ñàkk fayda. Waxuñu loolu de. Yow da ngay toog une semaine doo lekk yàpp, jëkkër bëgg laa bërëng chaque guddi, bañal. Ci charia islam, jigéen war na lekk yàpp deux fois par semaine minimum. Charia moo ko wax. Yàppaada boo amul nag wutil jabar, dañ koy mën. Boo amul lu tax ngay takk? Boo amul lu tax ngay takk? J'encourage encore Balla. Dama ko mere nag, moom xam mere naa ko trop. Te depuis démb maa ngi koy jéem a jot pour nekk carte gi daa yàqu. Am na benn sax parce que mu yónnee pour jël si ma sama kër, yor naa numéro am, xaaral, dama xamul turam, mais su ma tappee léegi parce que day leer nañ nag. Bi ma ko waxee mu ne si man sax wax nañ ma ko léegi léegi. Dama ko boobu nag dama ne na ma Balla contact, dafa am ku nekk weetam daf ko jaay. Ndigal la tudd, ndigal. Ndigal la tudd. Je crois kii la, xam nga ko, xamee nga ko, kii mooy ndigal. Dama ko message de ma ne ko xaw ma ndax yëg ngeen ko am déet.
Waaw docteur.
Salaamaaleykum ndigal, man la docteur Diallo, docteur Abdoulaye Diallo. Ndigal, jàppale leen Balla lu ma gën a tare rek, jàppale leen ko jàppale bu jéggi maanaa. Am na ku koy war de, ku ko jege, moytu leen loolu, dégg nga.
Dégg nga. Ndax yëg ngeen docteur, Yàlla xam na Yàlla la indi. Moom laa nekk dëgg, xaaral ma envoyé la audio bi ma envoyé la sama benn mara, li ma wax ak li nga wax ni benn la. Daa am yoon yu ma wax nag yu ma def, mais may saa daa génn, maa ngi nii kër Maris laa ñëw nii pour gis ko, waxtaan ak moom ci loolu.
Amul lu ma defut.
Révélation la ah.
Amul lu ma defut. Mais xam nga mbër aussi à 72 heures du combat warul yor téléphone. Gisoo Max Mbargane nu mu def Siteu bi ñuy jël avocat pour mu mun a pour affaire dopage boobu, Siteu yëgu ko. Te Max Mbargane, félicitation, il a bien scotché Siteu. Def ko ne Balla bu mu la njëkk dóor. Analyser naa combat am yëpp, bu njëkkee dóor rek moom mooy dominé.
D'accord.
Et c'est vrai, daa napp Balla.
Mais docteur, kon topp nga Balla ci combat bi ah.
C'est que Balla daf ma bett. Balla daf ma bett ci baaxam ak yaram. Waaw, Balla daf ma bett trop ci nite gi quoi. Waaw, dafa am personnalité. Balla est respectueux. Balla dafa serein. Est-ce que xam nga Balla pour gis ma dafa ma xaar minuit ba 4 heures du matin. Maa ko jaral. Balla 23 heures fekk na muy nelaw. Te sport la nekkoon. Ñu ne ko damay ñëw, billahi lazi, mu yónni délégation pour mu teeru ma. Ay mbër ñëw teeru, trois oto la ñu yóbbu. Abou Ba mii, Abou Sefa seede la woon. Am na ay journalistes yu ñu fekk foofu sax, fekk ñuy génn di dem. Journalistes yi sax dañuy foog ni rëy lay doon, fekk ñoom xamuñu salutation dong la. Ñu indi seen caméra yi. J'ai fait tout pour qu'on ne médiatise pas notre rencontre. Am na un moment gars yi dañoo filmer sax ba Balla ne booy, fekk bi may waxu feebar bi dafa ne booy arrêté leen vidéo bi, dafa am lu ma ko bëgg a wax. Mu ne xoolal ni Yàlla def rek, kii depuis 2 ans maa ngi koy wër. Balla ku respectueux la. Est-ce que xam nga mbër warul gunge kenn ba ci bunt bi? Te man gunge na ba ci bunt bi. Moo wax la benn affaire sax, bu dee borom daraja nga wala sëriñ nga, bu dee borom daraja nga wala sëriñ nga wala fajkat nga, bul gunge mukk sa gan ba bunt kër. Waaw, tàggatoo la rek mu bàll gunge bi. Secret la de, maa la ko wax. Li ci des nag ay Siteu def ko jàpp mystiquement, man gëwuma yooyu.
Gëmuma yooyu quoi. Man gëmuma mystique, gëmuma yooyu laa wax. Ay tegtal, ay nangam, ay nag bu ñuul, nag bu weex, nag bu xeereer, c'est des conneries. Bi ñëwee ñoom ñaar ñëpp nag ñu sol lu ñuul, fee laa taw ma ne soxna si ah c'est bon. Après nag ma gis Siteu sol lu weex, mu ne carte gi jaxasoo na. Après mu ne ma dégg reporter bi ne Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye yëpp nekkuñu wetu Balla. Pour calmer madame, ma ne ko ah assuré naa, parce que lii daan mbër du ñëw ci stade bi. Pour mu calmer, parce que dama waroon génn balaa muy paniquer fi ma ñaar fekk fi ku dee. Mais Aziz c'est un grand. Même bu dee démb nee na ci digg terrain bi la koy xaw ma ci digg police bi la koy daan, Aziz moo gën a xam ne Balla day daan, moo tax mu dem ci kaw de. Aziz quand il est confiant, il est toujours à côté de son mbër, il assume ses responsabilités. Ñëwoon naa la umaral naa Aziz non te mosuñu gisee, xaw ma ko xamuma. Dama gis rek social bi muy defal nit ñi, ni muy jàppale nit ñi, ma xam ne kii ku jar a jàppale, ku jar a ñaanal la. Man képp ku jàppale nit ñi, jàppale jeunesse bi, nu ñuy tekkee, bëgg naa la.
Te noonu la baaxee nag docteur.
Man dama bëgg réew mi, gisoo li ma commencé, pourtant booy nañ ko jëlee mal. Et je les attends de pied ferme. Seen jàmm laa leen waxte, bàyyi leen di topp mbër yi, doo leen ci am dara, di sàcc xaalis, di agressé pour am 10 000 pour dem stade, doo leen ci am dara. Doon topp seen kay yi, ngeen def lamb bi deuxième position wala troisième position, mais seen lépp ngeen def ko ci lamb. Doo leen waxtaanee Yàlla, doo leen waxtaanee yonent bi, doo leen jàngi diine, doo leen jàngi école, doo leen jàngi dara, topp lamb rek. Télé koo dugg këram lamb la def. Booy di concurrencer bàkku football sax doo leen gis léegi ci mbedd yi. Dañuy football, dañuy indi benn bal ba pare ngemb ñu sandi fële bal bi di bëre. C'est grave, loolu du développé réew de. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.